Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
Ousmane Diané, ñu gën maa xam si Diané Baye, le sën de Fallou Baye. Ma nekk fii si Bargny di fi liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass, ànd fi ak ay sën yu am dogo ak bëgg-bëgg ak Pastef ngir liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass ci suñ dund yëpp. Duhut loo xam ne dañuy xëy di ndokkeel Baye ci weeru gàmm, moom moo bind ndokkeel boppam ne hani an li Ibrahima laaxa xilaaluhu xilaalun bada li naasirina jamaaluhu. Baye li tax muy ndokkeel boppam ci weeru gàmm, ñu ci xaatir may la ñuy wax. Cheikh Ibrahima Niass mii nga xam ne moo di doomi Abdillah, moom mooy ndokkel Barhama Niass mi nga xam ne xaqiqatan moom tëjliyaatam tëjliyaatu yonent bi la. Wax na ne moom Cheikh Ibrahima Niass: wa lim laa wa ayni al yawmu haynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa rawaa'i. Moom Cheikh Ibrahima bind na ne jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sirrum moo roogaatal ci jëmmam. Ne qad ahbabtu hatta araniyal kuntuhu, bëgg naa ko ba gis ne nekk naa ko. Koo xam ne bëgg nga mbir ba gis ne nekk nga ko, ki nga bëggoon ba nekk ko, weeru juddum su teroo, ndax kooku mën naa jàllar bi ko ne dafa lay day màggalaat juddu keneen. Waaye su bëggee ndokkeel yonent bi, dafay def boppam beneen tëjali, mu nekk mel ni ñaari jëmm. Léeg-léeg koykati xarab danañ koy def, dañuy jël seen jëmmu teg, mel ni dafa am ku ñuy waxal, mel ni ñaari jëmm la, fekk jenn jëmm la. Noonu la wéyee kene moom mu ngi ndokkeel Ibrahima. Kanaa kon dañuy laaj kuy ndokkeel Ibrahima? Kanaa jëmmi yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne dafa def tasarrufaat na nekk di jëmmi Barhama. Barhama di ndokkeel Ibrahima ci wane gi mu wane ne moom exemple lay joxe ci ndokkeel gi mu ndokkeel boppam, ci ne ku ne war nga ko ndokkeel, parce que weeru du weeru keneen, weeram la moom. Dafa mel ni koy jàngale ne weer bu ñëwatee, au lieu ñuy ndokkeel sax yonent bi, nañ ko ndokkeel moom, parce que moom mooy yonent bi ci zahir ak ci baatin. Lu tax mooy yonent bi ci zahir? Jëmmu zahir la, te wax na ne walim laa waay ni al yawma hayna Muhammadin, dégg nga? Kon wane na ne jëmmi saahiram ji sax jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Xastuma la nag lay baatin ci moom. Te gis nga dugub ji nga ji ren, ci ngay ut jiwu daaw, jiwu déwén. Soo amee jiwu déwén, boo bayee dugub ren, jël ci jiwu wa, denc ko ba déwén nga jihaat ko. Dugub bi daaw ja ak dugub bi ren ja, damay laaj ndax yépp bokk nekk dugub? Kon dafa mel ni dugub bi daaw ja mooy taxaw di dugub bi ren ji mooy taxaw di ndokkeel dugub bi daaw ja. Ñoom ñëpp benn dugub la. Roogu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo roogaatal ci Cheikh Ibrahima Niass, di jëmm juñ xam fii ci Taïba, mu juddoo fa, yaroo diggante Kossy ak Léona, mooy Cheikh Ibrahima Niass. Man li ma ci déggee mooy Baay radiyallaahu anhu moom mooy yonent bi, waaye ni gi mu nekk di yonent bi, bëgg na ci jàngal nit ñi ne moom mooy yonent, mu tourné waat ndokkel boppam ci weeru gàmmu, te moom juddul ci weeru gàmmu. Day tekki ne kon kuy ndokkeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, c'est pas l'appel nga naan maa ngi ndokkeel yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, nel maa ngi ndokkeel Ibrahima ci weeram, parce que weeru juddub yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy juddub démb ak baay, juddub teyu baay nag mooy Alaaji Ibrahima Niass. Dégg nga? Parce que moom Cheikh Ibrahima Niass, Ibou Diouf daf ko woy ne bi mbir ling bambar lang benn doom ñetti mbootu, benn doom joo xam ne ñetti mbootu la xam. Loolu la muy tekki mooy boot nañ ko ca Màkkatal Mukarrama. Boot nañ ko ci Aynul Maadi, bootaan nañ ko ci Tayba. Kon bi mbir ling bambar lang benn doom ñetti mbootu kan ji mbindee wax ñu ko doon. Kon dafay tekki ne jant ba fenkoon démb ak bi fenk tey, ñoom ñëpp benn jant la. Sogim so nag moo mel ni ñaari jant la te fekk benn la. Dafa fenkoon fële ca Madina tul Munawar, fenkaat fële ca Faas, fenkaat fii ci Madina Cheikh Ibrahima Niass. Léegi nag xijaab yooyu bu leen xottee ba dindi xijaab yi dox ci diggante bi, dootu fa gis ñaari jëmm, jenn jëmm la fay gis. Su dellu su xaatoo xijaab yi, dafay mel ni ñaari jëmm la. Su ko neexee nga delloo ko foofa ne dafa delloo si xijaab yi ba pare taxaw ni sa boppam nekk keneen di ndokkeel jeneen jëmm ci. Mu ngi mel ni jenn jëmm ju taxaw gis takk ndeeram, jëmm ji di ndokkal takk ndeer bi. Ah, mosuma dégg ci taarix ku nettali ne gàmmu année sàngam bàyyi defee ko Madina. Moo tax ma am yaakaar ne mboolem gàmmu yi nga xam ne daan na ko taxawal ci Madina yépp fekkee na ko. Te it ni mu suuxatalee boppam, suuxatalee ci njabootam ci bëgg gàmmu, gëw mu ne bàyyi mën naa gàmmu feneen fu dul Kawlax. Kon li ma yaakaar mooy gëm naa ne bàyyi mboolem gàmmu yim def yépp nga xam ne moo ko samp taxawal ko, Madina Baye la ko def, mosu ko def feneen fu dul foofu. Gàmmu waan nag dégg naa ne daan na ko defee feneen fu dul Madina, waaye gàmmu nga xam ne mooy juddi mawlid bi moom, ala kulli haalin, li ma dégg yépp mosuma dégg ñu ne def na ko feneen, Madina la ko doon defee. Tukki Cheikh Ibrahima Niass, xam nga bàyyi su bëggee noppal ci moom, duñu wax ne du nit, parce que nit moo gën a fort ci lu Yàlla bind. Soo waxee du nit, am na lu gën a fort nit. Soo ko joxee turu ko gën a fort nit wala la gën a fort nit, ñi amul dégg-dégg gaañoo ca, waaye ñun ñi xam xam nañ. Waaye ku ne xam na ne li bàyyi doon dundee ci 75 ans yi, loolu nit mënu ko, loolu nit mënu ko. Bàyyi lim boole ci tukki, mën nañ ne bu doon jamono yi dañuy wax ne amul vie de famille, daanaka jamonoom yépp ci tukki la ko def. Bu nekk bu jógee ko ci tukkee ñëw Madina, bis yépp da koy recevoir, lu dul su daan waaj tafsir Quran, ci la daan dellu buntam ne lépp lu ngeen soxla ci man wala lu ngeen may laaj, dem leen ngeen laaj ko Alioune Cissé baabul xadara. Bu dul loolu, nga gis ne nit koo xam ne nit kese nga comme nit ñi, nooy mën a boolee lim bind rek, ku ko bëgg bind ci 75 ans doy na liggéey. Boo jëlee lim bind teg ko ne le, nga jël voyage yi mu def yëpp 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 nga dajale leen, voyage yi rek doy na dund, doy na dund nit ci 75 ans. Boo gisee itte jëm def jëmale ko ci digganteem ak nit ñi ak jataay yi mu def ci waxtaan yi enregistré ko, loolu rek doy na dund nit. Bokkul ak xaal yi mu doon toggoo ak ni mu xenoo xoon mboolem xaajoy doomu aadama yi ci lu mën a dox. Xaajo bu nit mën a xam boo garsi ci baay rek. Xam nga lu tax loolu? Yàlla namoon na ci baay mu doon ki nga xam ne mooy yenn secret bi yàllay mujj wàccee ci jamono, ci jëmm joo xam ne der bu ñuul kukk la yore, waaye mboolem ko weex ak ku xonq ak ku ñuul, cër yi ñuy ut ci seen diggante seen borom, muy cër bi nga xam ne moo war a njëkk ci jullit, muy jullit bu nekk ni mu war a doxee ba xam Yàlla balaa mu koy jaamu, cër boobu la, mbóot moom la Yàlla def ci Baay Ñas. Te loolu namu namu Yàlla la, bàyyi sàkku ko. Te boo xoolee li ñuy nettali ci ndawam ci zahir, wan na ne kii muraad la, bàyyi sàkku ko dara, lépp suñ borom moo ko yenke walal. Bañ na ko ba mu war a wute xam-xam war koo jàng, ci ëtt baayam bi la ko jànge. Kon Yàlla bu muy préparé sax, baayam la njëkk préparé lu jiitu baay. Bi mu préparé baayam ba nekk bàyyi baay ba baay pare ci li baay para li Yàlla préparé woon ci baayam ak la Yàlla préparé ci baay, looloo tax baay mujj nekk bàyyi ñëpp, parce que Yàlla pare lu pare pare lim pareel baay pare lu ko kenn, lim def ci baay def ko ci kenn. Loolu moo tax mu sañ a xilif ñëpp, sañ a nekk bàyyi ñëpp. Boo ko magee ne ko bàyyi, su la magee nga ne ko bàyyi, su nga nekkee morom nga ne ko bàyyi, parce que li tax ñi naan ko bàyyi, képp ko dajeek moom ci li tax Yàlla wàccee ko, dana la def ni bàyyi day def doom. Mooy dana la nandal laa ilaaha illallaah ngay toog di jooy comme xale, dana la caw karwaasi laa ilaaha illallaah ak karwaasi salaatu fatiha ba ngay jooy comme xale. War na ne mooy sa baay, te yow mënoo koo def. Cheikh Ibrahima Niass mooy que ne xala kulli xaalin gàmmu Madina la ko doon defee. Te nee na Madina ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo roy royal ci Madinaam. Kon suñ demee ba muy nettali taarix yonent bi ak dundam, na toog ci ëtt bi nga xam ne Madina ka mooy nettalil moo roy mbootam, mooy roy royal ci Madina gi mu koy nettali.
Ngëneel yi nga xam ne moom la fa taalibe mën a jëlee, boo bëggee wax ne kii lii la, da ngay jum, parce que Baay géej la. Géej nag, kenn ku ne la la tax a jóg ba nga dem ci géej ga, loola rek nga fay jële. Ki jóg pour jën, jën la fay jële. Ki jóg pour yoxo, yoxo la fay jële. Ki jóg pour paañ, paañ la fay jële. Kenn ku ne ak la ko tax a jóg. L'essentiel la tax a jóg moom da nga ko am moom. Lu dul loo xam ne neexul Yàlla. Bu dee lu neexul Yàlla la, doo ko fa fekk, doo ko fa gis, doo gis koo koy jëflanteel. Ah, lu dul koo xam ne suñu borom nar na ko alak, parce que dëkk bu teddee ni Madina, jëmm ju teddee ni Madina, defar ay jëmm ñu tedd ci kaw suuf, ñi nga xam ne ñoo gën a yaakaar la ci àdduna, ñu gën a yaakaar ne ñoom ñoo taxaw àdduna. Comme li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne àdduna du mos di dëñ di dëgërloo 40 góor yoo xam ne ñoom ñëpp ay góor lañ ci góor Yàlla yi. 40 góor yooyu fekk ñu ngi ci kaw suuf, àdduna du tukki. Ñooñu mooy rijaal yi nga xam ne moom la Baay Ñas doon junj ci njël ci woyam ba ne wajjatu fàtte xendal mahdi waqat xanat jamiu rijaali xëy bi tëddal yi. Góor Yàlla yi suñ borom kër su woon ca xëy bu doon leen xaaree mujj jamono, ñoom ñëpp wuy si nañ Baay. Kon ay xutbu ak ay awliya rek ñoo wuy si Madina. Kanaa rek doy na ngëneel lu nit mën a jëlee Madina Baay Ñas. Jog gi nga jog rek dem xëy suba ba ngoon, koo dajal muy wëliyu, koo dajal muy aarif, koo dajal muy xutba, bokk ak benn wëliyu Yàlla lu tolloog nga doon ratt bay ba jog. Yonent bi nee na moo gën fuuf yow mi am loolu nga toog ci kanam Yàlla junne xat. Kon nga ne li nekk ci toogandoo ak wëliyu Yàlla, yonent bi moo ñu ko jàngal. Te nangu nañ ne Baay Ñas wax na ne kullu aarifin waliyin laysa bi kulli waliyin aarifin. Nee na képp ku xam Yàlla rek làmboo na wilaayaan ci moom, maarifaan ci moom. Waaye du kuy waliyu rek sax làmboo wilaaya, làmboo maarifa. Te ñi Baay Ñas, ñi topp Baay Ñas xam na Yàlla. Kon waliyu lañ en même temps teg ci, xemuñ ci wilaaya ga, xam nañ seen borom. Kon ñu nattuñ leen ci dayo wilaaya, kanaa ci wilaaya xaqiqa, waaye nattu leen ci wilaaya sariya. Kon ñooñu rek nga dem jonjong ñoom, xemuloo ci loolu. Kanaa ku dem Medina Baye di nga siyaare xabru Cheikh Ibrahima Niass, xutbu bu toll ne Baye nga xam ne nit mënta natt kemam. Loo bari bari bàkkaar, loo bari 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 soxla, yaakaar ji nga am ci Yàlla, wéet yaakaar ya ci barkeeb kii nga xam ne mosta dékk loxo dara Yàlla, mosta dékk loxo Yàlla dara ñaan ko te defaloon ko ko. Moom moo ko wax: maa qad xasatu ay turihu mi nay la kama ajibta kulla abdin sala fi ma mada. Bàyyi ne Yàlla mosuma laa jublu ñaan ma loo ma ñaan la loo ma mayut, te nag ma nangul comme ni nga nangulee ñi ma jiitoon. Te Baay Ñas ku ne xam ne ne ñaan yëpp Yàlla nangu na ko. Boo jëlee nag sa ñaan yow wéer ko ci barkeb ko Yàlla nangul, Yàlla mën na laa nangul. Te ku ne xam na ne kenn ku ne manta xam lépp lim bëgg. Koo gis muy dox, mu ngi dox ak soxla, soxla ba mu am kanaa ba ca gën a, ba ko ca gën a ñor ak ba ko ca ñorul. Nga dem nag Medina Baye, sukk ci rawdu Cheikh Ibrahima Niass, ñaan fay sa soxla, loolu sax beneen ngëneel la. Xemu la ci loolu, nit ku jóg rek dem ci xëtt bu mel ni xëtt Madina, ngëneel yi ci nekk xam nga bokk na ci. Mu ngi mel ne yow mi jógoon fi tukki ci benn réew pour def tourisme, jaru ko, demal Medina Baye, parce que ñi ngay seeti ci benn dëkk, benn dëkk booba rek nga, benn xeet nga fay fekk, ñooñ réew ma rek nga fay fekk, wala koo fa dajal xañ na du bari. Medina Baye mooy xëtt boo xam ne mboolem nationalité yi dañ fay daje. Te Alquran daf ñu ne xul sirru ki dafa xul sirru fil ardi fanzuru kayfa kaana aaqibatul laziina min qablikum. Dox leen ci kaw suuf ngeen seet mujjantali ñi leen fi jiitu woon. Nit ku am gis-gis soo wàccee Madina, tëjliyaatu suñ borom yu démb da nga koy gis tey. Loolu njàngal la ci. Baay Ñas moo tax dafa waxoon ne man de maa ngi tukki ci ay ndigal nag laa koy defee. Qad jaa ani isnun bi siyahati fa inni axtafi sawi nuha hamdan liman fi sikkiri qul sirru fil ardi man sara lahul basiru. Mu ne Yàlla suñ borom subhanahu wa taala am na ndigal ci tukki. Yàlla moo wax ne képp ku jog tukki bi, tukki moomu wax na ci Alquran ne danañ la ci bégalee. Kon tukki boobu ngay tukki rek dem Madina Baye, mënul ñàkk mukk nga gis fa loo fa mosta gis, wala nga xam fa loo fa mosta xam, wala nga am fa loo fa mosta am. Te yii nii yëpp dana jëriñ ci dund. Gis loo mosta gis dana am lu mu la jàngal, xam loo mosta xam dana am lu mu la jàngal, xam loo mosta xam dana am lu mu la jëriñ. Te loolu yëpp dem Madina Baye dana ko jëriñ. Mu ànd ak loolu yëpp sax su paasee, kenn ku nekk rek doy na ci ngeneel nga ne ci Baay Ñas laa jokk. Baay Ñas moo samp gàmmu, ay doomam yëpp teew nañ, muqaddamam yi gën a mag ci àdduna teew nañ. Sañu la kanaa wuute jotaay boobu ci gannaaw boobu la ko Yàlla yenk wala ci wetu yaram ak amul moyen. Nga dem nag surtout ànd ak koo xam ne moom moo la omat ci Yàlla, tarbiya la. Ni ngay fugloo jëmee Cheikh Ibrahima Niass yi ci moom, da ngay yëgaat mbëggeel guy dollee ko sa diggante ak sa seexu murabbi boobu.
Te Baye moo wax ne wastaxdirina sayqa murabbiya kazaaka sayquhu. Xamatu gi ngay xamatu rek ànd ak sa seexu murabbi rek ngeen dem ziyaare Baye, wane na ni kii sax wan ma boppam, moom Baye la ma wan. Loolu dana dolli cofeel sa diggante yaa ngi moom, cofeelu sëriñ bi ci taalibe bi, taalibe bi da koy cofeel ak taalibe bi ci sëriñ bi, taalibe bi da koy jëriñ jamono bu nekk. Baye Niass nee na bi qadri ma tuubi tanal imdaadu, day ni nga bëggee day noonu ngay amee tëbbug li nga bëgg. Te kon comme mbëggeel gi mën naa yokku ci sa diggante ak sa seexu murabbi, seen ànd gi ngeen di ànd dem Madina, kon jar na def. Dañ fa yokkoo tamit ci wàllu diina, parce que soo demee ba gis Baye Niass jumaa jëm tabax, ngay taalibeem, da nga xam ne julli war na ma. Ku rëdd xëtt buñ toll, tabax ko tabax buñ mel, ku ne xam na ne kii jaamu Yàlla ko tax a jóg. Kon soo fa demee dana la motiver yow taalibe bi ba nga xam ne da nga góorgóorluwaat ci sa digganteeg sa borom ci jaamu Yàlla. Nga gis su tàkkusaan jotee wala su timis jotee ba ñu julli ko ba pare, ñu malaan, nga gis malaan boo xam ne kenn xamul ñaata met la, ñu ko wër ñëpp mag la, ëpp la màqaama, ëpp la cër, ñu bàyyi seeni soxla yëpp ñëw sukk lii wasifa. War nga caa jàngee ne man su ma delloo wasifa rek ci mbooloo moom war. Ba ci desaat mooy soo fa demee foo tollu déglu sikar, war na ne Cheikh Ibrahima Niass hymne national la mooy sikar. Kon man taalibe bi ko topp, lu ma war mooy daa iman may sikar. Ay taalibe lañ. Yonente Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, li muy màgg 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 màgg, Alxuraan dafa ko wax ne ko, Yàlla da ko wax ci Alxuraan ne ko: wa daa ilallah bi isnihi, na nga woote mais ci sama ndigal, ci ndigalal Yàlla. Cheikh na Ahmad Tidiane, tariqam bi mu jox ñu ci kaw ndigal la ko jëlee, muy ci ndigal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baay radiyallahu anhu nee na moom masta def lu dul la muy def ci kaw ndigal la ko teg. Dégg nga, nee na ndigal lim xam jóge ci Seex na Ahmad Tidiane wala silsila bi mu am jóge ci Seex na Tidiane ci ay ijaasa, gisaat na Seex na Ahmad Tidiane mu yeesalaatal ko sax ijaasaam, muy joxaat ko ndigal lu yees ci digganteem ak Cheikh te kenn doxu ca, te nee na moom ci loolu lay liggéey. Kon wane na ne moom Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh na Tidiane yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp ci ndigal lañ doon dox. Ndax booy sàkku nga ne lal ñooñu, man ngaa sàkku li ngay am te defoo ko ci kaw ndigal. Ñun amuñ ku ëpp xalifa Baay. Gis nga suñu waxoon ne su ngeen di ñëw Madina, yéen ñëpp doxee leen benn tànk, seen beneen tànk bi takk leen ko ca kaw tii coŋ, ñun ñëpp war a coŋ. Lam xam xamuñ ko, lam gis gisuñ ko, fam yegg yegguñ fa, la muy foglu ak digganteem ak ay nawleem, ñun ñoo ko ci war a dimbale. Parce que réew mi comme egg na, mbas mi egg na foo xam ne xañ na ba léegi jeexagul, mu ci àdduna bi lëmbi ko, te foofu nationalité bu ne moo fay ñëw, kenn ku ne moo fay dajee, te bëgguñ kenn jëlee fa lor, dañ bëgg ñëpp ànd fa mucc. Dañ na nag nit ku ne li lay dimbale ak li lay musal, da ngay daw la nga man, la nga mënul doo koy bàyyi Yàlla. Ñun liñ man pour fegoo ko ci feebar bi, donte Yàlla moom mooy def lu ko neex, mooy ñu protéger comme ni ko wax, sol ay masque. Loolu la xalifa bi wax, ñun ñëpp a ko war a def, te it dara warut a mën a teye ba duñ ko def. Ka aal ba yëgatul ne masque am na, fam jeex ba yëg ne masque amut, loolu dana ko aar. Waaye bu ci xiqee nag ba ànd ak boppam, na yëg ne moom ko am kilifa la, te kilifa moo ko jox ndigal ci neen sa takk ay masque. Aussi respecté mesures barrières yi, mooy que ñu dandante comme ni ko docteur yi waxee, lu mat a respecté la. Bu dul dara, jóg gi mu jógee ko ci suñ kilifa ne nañ ko def, war naa mën tax ñu respecté ko. Suñu xalifa wax nañu ne nañ ko moytu, nañ ko moytu, wàññiwul dara. Li gën a am solo mooy ñun ñëpp bokkoon nañ di am xalaat lii su dakkut ba gàmmu couvre-feu di continuer nu muy mel. Te ñun gëmuñ ne guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bawuñ xel mos koo paasee fenn fu dul Madina Baye. Suñ borom def na ay yomb-yomb, yenkewalal nañu, oyofalal nañu, surtout tiis wi nga xam ne moo nekk suñu biir alxol, muy tiisu njàqare. Ba tey ji alhamdulilah nit ñaa ngi dal di am yaakaar, ñu am opportunité ci suñu biir réew, compréhension suñu njiiti réew, ba xam ni moom ñim ilif ay borom tariqa lañ, ay borom pas-pas lañ, ay borom kilifa lañu, te dañu bëgg di gis seen kilifa ci bis yu mel, mu yenk walal ñu loolu. War nañ koo dimbale moom borom réew mi ci li nga xam ne moom mooy tax feebar bu wàññeeku ci suñ biir, jëlee ko ci ndigal suñu xalifa pour jëfe loolu. Madina Baye kenn du fa jëlee lor, incha Allah rabbi. Te ñu ngi am yaakaar bu wér ci Baye Niass ne suñu wëli Yàlla yi dajee, xaari fii suñ dajee, gan yu tedd yi suñ dajee, nga xam ne ñaanu tukki kar Yàlla du ko delloo, buñ dajee ñaan ci mbas mi suñ borom jëlee ko ci àdduna bi, gëm naa ne mën na ko yëkkati. Ñoo ngi ciy gërëm bu baax xalifa bi, macha Allah, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam ci ni muy insister di jox taalibe bi ndigal yi nga xam ne xañ na àdduna bi laaj na ko. Ñi ñu tuddee ay franc-maçon ak ñi ñu tuddee ay góor jigéen, lu am la, Wax ko boo ko waxee tooñee tooñoo, soo waxee ne lu am la fenaloo. Te comme dañuy dundandoo ak ñoom te ñun xàmmeewuñ leen, nuñ mën a def ba man caa mucc en tant que ku gëm Yàlla, en tant que koo xam ne nga ne tijaan nga, en tant que koo xam ne nga taalib baay nga, te yëpp di xeet yoo xam ne bu dee ne lañ cay wax yëpp mu nga ca, te yaakaar ni ne mu nga ca, xaw naa rekki nit ci ngëm Yàllaam, wàcc loolu nit yoonu diinaam, wan ko weneen yoon wuru diina lislaam. Te ñun amuñ lu ëpp diina lislaam. Te dund gi la Baay doon wax, bu fekkoon fii rek la nga dee rek mu jeex, ah nee na kon dana noppale, waaye la ci gannaaw dee. Ñun gëm nañ àllaaxira, parce que téere bi rek bi muy wàcc, suñu Borom dafa wax ne allazina yu'minuna bil xaybi, ñi nga xam dañoo gëm xaybu mooy ñi gëm àllaaxira ak ya ci aju, ñi di ko wax ñun gëm nañ ko te dana am. Te tamit ñi nga wax ni tudd leen, gisuma ne dara dogal na leen ci burul bëgg àdduna. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne àdduna ki ko am dëgg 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 ba jeexalu dara, ñu ne ko ah, mu ne mooy ki doylu. Nit bu doyluwul dana ko dugal ci lu bari. Nit bu bakkanam dundee, te Baay Ñas nee na mu mënta ànd ak borom bakkan buy dund, dana ko dugal ci lu bari. Ñun ñëpp nag su fekkee doyloo nañ li ñu Yàlla jox, jël nañ plaisir bi gën a mag ci àdduna jox ñu ko, muy nit ki di tudd Yàlla di ko yëg ci xol, ku mu egg nag laa wax xam Yàlla, mbégte mu ko mel ak plaisir bu ko mel dara mel ko ci àdduna. Bépp lobby buñ la tegal lu ca mën a ne du dara lu wees lekk ak naan ak sëy, dara weesu ko, ak lu set, tëdd fu set. Loolu bakkan kese la. Loolu soo góorgóorlu ci sa wërsëgu bopp sax amal ko sa bopp, ndax loolu jar na ngay jaay sa pas-pas. Alquran nee na am na ñoo xam ne jël nañ seen àdduna jëndee ko seen alaxira, Yàlla na ci Yàlla musal. Te ñooñ mbugal mu metti ñeexal na leen keroog bés penc. Te foog naa ne loolu ndawi Cheikh Ibrahima Niass yi bu dee ne de la bàyyi waxoon, waaye dafa waxoon ne ñi nga dégg ñi ne dellu nañ gannaaw xegguñ xoon. Nee na wallahi fa in wasalu la ma rajo, mu ngi waat ne su doon egg nañ duñ dellu ginnaaw. Te ku dee taala bàyyi nga pare di dugg ci yooyu mooy tekk ne dellu nga ginnaaw, kon day tekk ne egguloo woon. Kon wane na ne kon ñi egg ñëpp ci nañ ci loolu, Yàlla nañ bokk ci ñi egg. Doy la laay dénk ñëpp, xam ne nit mantu xam mukk lu dul lu ko Yàlla jox. Comme xam nga ne manoo xam lu dul lu la Yàlla jox ci dund gi, manoo fexe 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 ba fan wi la Yàlla may nga bëree ko alal ba mu yokk ci benn minute, heure bu jeexee nga jóge fi. Li ngay bànneexoo ci alal ba tax ngay jaay sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm lépp, boo ko nattee ci 30 ans du ko wees. Fi nga màggee ba yëg ne jeune nga, yaa ngi jot sa doole, foofu nga mën a bànneexoo lépp. Soo ci nekkee gannaaw bi nga doxee sa yeneen 20 at, bànn dootu la sawati dara. Parce que nag loo bari bari xaalis ak màgget moom gisagul ko def ba pare bari alal ba dellooxaat ndaw, Yàlla mayewu ko. Kon diggante bi ma la wax nii, fi ngay mën a bànneexoo li nga xam ne moom mooy détourner nit ñi, jarul na ci di ci sànq pas-pasam, di ci ñàkk àllaaxiram, di ci ñàkk boromam. Kon maa ngi dénk ñëpp ñu ànd ak doylu te ñëpp li Cheikh Ibrahima Niass téewoon. Bàyyi daf doon wax ne sak ak doylu bi ma Yàlla may moo tax ku ma gis foog ne buur laa. Nafsul muluki wal xaalul miskini, bakkan bi buur la waaye xaal bi miskin la. Wane ne na doylu gim doylu moo tax foo gisee dafay mel ni ku risaas, te fekk na doylu gi moo ko may. Kon maa ngi dénk sama bopp, dénk ñëpp ñu ngëb diin lislaam ak suñ téeméeri loxo. Lépp loo xam ne dafay tax ñu ba suñ diina, ba suñ tarixa, ba kilifa yi ñu Yàlla joxal, yi ñu Yàlla jox ñu teg ko suñ kanam ni suñ njiit tarixa, nañ ko moytu lu ñu mën. Te loolu dara duñ ko mën a moytu ndikaloo lu dul sax ci ndénkaay naay bàyyi, bañ a xit dugg ci yu bari yoo xam ne fekk ñoon suñ ay baay ak suñ ay maam di ci dugg à travers de internet. Nag léegi moo tax àdduna bi dafa ubbeeku, sële bi yoon la boo xam ne yépp dafa gindeeku, te fa la ñuy gën a jaare nit ñi di la tegal yoo xamante ni nii ku ko xool ci sa bakkan di dund loolu rek ngay bëgg. Suñ la ko miinalalee ci sa bët, miinal ko ci sa nopp, booy dem bay fàtte yow fi nga bokk ci askan, fàtte fi nga bokk ci diina, fàtte fi nga bokk ci pas-pas, ba ci dugg sax du ko yëg. Te loolu yëpp nag mooy ñu delluwaat suñu bopp ci njàngalee baay ak ndenkaane baay. Suñ ko defee, parce que ñii ngay wax ni Baay Ñas lañ gënoon a soxla, parce que xam nañ nit loon boo xam ne nit gënul koo nekk nit populaire, ku ko amoon am ñëpp, waaye dignité ak personnalité ak pas-pasam ak ngëm-ngëmam ci la dund ba kër xëy ju boromam. Ngeen nañ delloo njukkal bàyyi ci kaw ni mu doon dundee, ñu dundee ko ba mujj gu rafet gi mu am, suñu borom defal ko ñun ñëpp ñu am ko ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi dénk xale yi sama Mbokki taalibe yépp xam na ay sën lañ, nañu góorgóorlu rek ci liggéeyal Baay Ñas ak bëgg ko. Lu mën a xew moom, loolu moom na nekk suñ premier objectif, parce que Baay Ñas soo ko bëggee, entreprise la ci nit ki, parce que Baay nanguwul mukk ku ko bëgg gëm ko muy jàkkaarloo bis penc di am gàcc, parce que almaru maa man ahaba la yonent bi wax. Kon ku bëgg Baay Ñas ak di ko liggéeyal, yi ñuy wax nii, Yàlla xam ne dégg-dégg rek nga ci am, waaye Yàlla suñu borom daf la ci musal. Kon maa ngi dénk ñëpp, gannaaw bu ñu góorgóorlu ci seen diina, góorgóorlu ci seen tariq, nañu bëgg seen Ibrahima Ñas te bañ koo tricher. Ñi nga xam ne xam nañ Yàlla, ñi fexe ba xam-xam boobu bis bu ne ñu yëg ne xam nañ ko te mu dollee ko, bañ a bokk ci ñi nga xam ne niñ ko xamee tey, ëllëg ak sibit ñuy soppeeku dellu ginnaaw ba mel ni ñu ko xamul, ci seen wax, ci seen jëf, ci seen comportement. Ku xam Yàlla dafa meloo war a meloo, muy boo gisee ko xam Yàlla daal muy jullit bi piir. Kon kenn ku ne ci ñun, Baay wax na ne tukkim yu bari yi mu doon def, bayte bu siiw boobu ca mujjantelu bayte ba ci ni ko gaa ñi di tare, dafa wax ne li obrisu li jilil jëddi misaala. Kon sones bi nga xam ne ñoom ñoo xoofu ci Baay ñoo war a doon référence nit ñi ci diina ci. Koo xam ne nag ñëpp yow la ñu war a xool bët, war ngaa seet bu baax ni ngay doxe ak ni ngay waxe ak ni ngay jëfee, ba duñ la ci gis di la ci xeebee, ba ci xeebaale koo xam ne mosta xeebu ci àdduna. Góorgóorlu nag ba duñ xeebee sa sëriñ ci yow, loolu mooy premier lu taalibe war a njëkk a def. Ci ñun ñëpp war nañ ci góorgóorlu. Maa leen koy dénk, dénk sama bopp. Jërëjëf.
هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، بين هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan. Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.